Nanguwuñ kenn dugg ci biir hôpital bi.
Ay booru 5 heures du matin la benn jigéen daal di dugg ci l'hôpital bi, xamal gardien yi ni daf fi am ab malade. Noonu la daal di déguisé woo médecin ba daal di jël xale bi, bi nga xamee ni sage-femme yi ñoo ngi woon ci beneen bërëb di accoucher beneen jigéen.
Moom dafa ñëw solo comme sage-femme ni mu soloo, sol blouse, takk maxam, taxaw fii nii di wax ak man. Mu ne ma naa ko jox xale bi mu yóbbu ko ci biir ñu xool jumba xam bi. Ba pare ma jox ko xale bi. Man dama yaakaar ne foofu lay liggéeyee. Ni ma koy joxee noonu, may génn di ko seet, gisuma ko. Après si laa yee maas pour mu jóg xool ko fu mu fekk ko mu dem. Nii la jaar ci porte, beneen porte bi la jaar, porte bu kii bi, porte bi mu jaar kenn nekk fa, foofu la jaar. Man daal nii laa si toll. Ay 19 heures la am doom, moom presque ay 5 heures la ko jël.
Ki ñu jàpp ni moo def jëf ji, ci ab bunt bu nekk ci ginnaaw l'hôpital bi la daal di jaaree. Bouna Ndiaye di médecin chef ba di nettali.
La dame là, elle a pris l'enfant, elle a mis ça comme ça devant le père. Papa ji xool, xam naa bu mu gisee bu muy génn mu dugal ko fi, xel bi ñaaw. Muy génn, c'était trop tard, fekk elle est partie.
Mu nekkoon nag seenub doom bu njëkk. Papa ji moom daal di jaaxle lool.
Ñi fi amee fii avortement fii ci hôpital bi fii nii fan yii nii, yaa may dégg, ku ci yor doom actuellement fu mu nekk, sama doom la sàcc, doom bu jigéen. Ku ci sëy sëy bu yàgg amoo doom, nga dem tukki ji fenn ñëw anaale doom, sama doom la sàcc andi ko. Yaayam a ngi nee ci biir meret bi dafay yéeg, meret baa ngi ne dafay yéeg, bu ci yaayam toppee man fan laa jëm.
Ci biti l'hôpital bi seeni mbokk fees fa del. Ñu jàpp rek ni docteur yi seeni loxo setul benn yoon ci mbir mi.
Parce que biñ koy sàcc, ndaw si sàcc xale bi mi ngi toog te nanguwul koo bàyyi mu génn, ñoo sàcc xale bi.
Biñ seetloo léegi sëriñ ñi dem yëpp, ñett ñi ñu woo ñëpp, kenn ki dana dem ba ca moom mu ne ñi ngi ci ñetti jigéen ñi génnuñu fi, te buñ fexee bañ génn ba xale bi génn hôpital bi dinañ ko ñàkk, dootuñu ko gisaat.
Doom ji warut a réer ci hôpital bu toll nii, waru fee réer, waru fee réer, warut a réer ci hôpital bu toll nii. Nañ génn doomu jàmbur ji ñu joxe ko.
Kon ñuy samp ay laaj naan rek ana naka la lu ni mel mën a xewee, ndax ndaw si ab infirmière la wala dafa sol solinu infirmière kepp comme ni ko waa l'hôpital bi waxee, wala ndax dafa am ab complice ci biir l'hôpital bi bu ko daal di dimbali. Lum ci mën di doon, police daal dina ubbi ab enquête ngir leeral bi la mbir.